Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex yu gonjox ma wax leen li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul. Ah, Les Échos yëgle kaay naan man lii kay kenn daa xamul lu muy niru. Lan la lii kay dees na ko wax. Yëgle kaay gi naan man ab domestique koo xamante ni day nekk ca kër ga. Yëgle kaay gi naan man lu xew, mu ni ma ah, lu yéeme te doy waar a xew ci ndaw si lee di domestique bi lee. Veuve la, maanaam moom ci jëmi boppam laaxu jëkkër ja daa làqu bàyyi kook ñaari doom ca kër Njaay la moom lanu faat. Yëgle kaay gi naan man doon ko jéem a wiyoole ba noppi daal di koo faat. Lii duñu ci wax. Ñu dem fa Kaolack. Yëgle kaay gi naan man maçon bi de dugg ba dugg jeex ni du ko gën a dugg ci réew mi askan sunu gaal, moom mi dem bay livré yamba simokaali buk sa aw gendarme. Yëgle kaay gi naan man 5 kilo la ko livré, waaye ci jëm boppam da koo piégé ni ko man client la bi 1 heure du matin di jot ñu daje ci benn village. Yëgle kaay gi naan man ca Kaolack ndangaan, déglul, mu yóbbul ko 5 kilo yamba simokaali buk. Lii de mooy jàpp boo xamante ni nit ku du mën a nakk nakkal mbaa muy nii ki naaka amul weddi lu muy weddi jaayuma. Kii kay rekki la mënatu ko ci mbir mi lee. Moom indi na yàmbaa ji di 5 kilo, daa mën a wax lenn lu dul nangu. Maa la ko wax. Wax yi waxi dokkeer yi nga xamante ni ñoo fekk baax fa Saint-Louis. Yëgle kaay gi naan man nan ci wax ay ca ñu dem. Dokkeer bi ci jëm boppam jam na moroomu dokkeeram, te kat seeni at bariwul. Kii 19 ans la am, ka ca des 21 ans la am. Yëgle kaay gi naan man kenn ka jam na moroom ma ci coowul xaalis. Mbir maa nga xewee fa Ndar. Yëgle kaay gi naan man ñu dem Le Républicain info. Yëgle kaay naan man information yi ma la mën a jox ci wàllum cambriolage ca trésor public ba lu fa xew. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la Mokhtar Sall ci jëmi boppam moom yóbbu nañ ko tëj. Jàpp yéeg tëj yaa ngi mel ni tulleeg man la. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe kay mbir maa ngi mel ni riirum mbàccum gerte ci wàllum coronavirus gi. Ma ne nag fi mu toll nii tembe def na nga xamante ni noonu lañ doon def ci coronavirus ga ci wàllum feebar ba, jot na nag ñu def ko nag ci li nga xamante ni moo di ñinu tëj. Ah waaw, bu nu xëyatee rek wax ci wàllum cas de convocation yi, xool ñaata cas convocation la ñu am, xool ñaata cas garde à vue la ñu am, xool ñaata cas déféré la ñu am. Du ñu lañ ko doon waxee ci cas communautaire yeeg cas contact yeeg cas grave yi, ñi faatoog ñi wér, du nii lañ ko doon doxalee. Kaay ma xamal la fi mu toll nii tembe de gars yi may wunu dara. Ay coronavirus gi kay képp koo xamante ni noonu na dëndi xaalis ba da nga ko lijjanti ba mu set wecc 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 wecc, leeral ko ba mu ni nañ. Libération yëgle kaay naan man kaay ma limal la première vague bi ci jëm boppam. Mamadou Ngom Ñang, ancien danse du ministre des sports, ma ngi may limal ñanu jàppagul de ak kan. Yëgle kaay gi naan man Mohamed Sène, ancien danse du ministre de la jeunesse, ak Mamadou Sène, Kawsara Business Service, Alimatou Seydi Gueye jàpp naan ko, Jibril Kane jàpp naan ko, Fatou Fati jàpp naan ko, Samba Fall jàpp naan ko, Baba Amdi Diawara jàpp naan ko, Abdou Aziz Mbaye jàpp naan. Ñi la ñu jàppagul ni ki dem. Yëgle kaay gi naan man deuxième vague bu nu watul dina am tey jilee. Ñi ñu convoqué ñan la? Ousseynou Ngom convoqué nan, Babacar Sène convoqué nan, Mamadou Ndiaye convoqué nan ko, Moussa Sam Daaf convoqué nan ko, Lamine Diallo convoqué nan ko, Aliou Badara Diop convoqué nan ni ki tey ji ci 15 avril. Ñu xaarandi troisième vague bi ni ki suba ak jàmm ci àllarba bi. Tribune yëgle kaay naan man ñi nga xamante ne jàpp nañ ni ñoo fop milliard COVID 19 gi ni ko dëndiix. Yëgle kaay gi naan man bu nu watul ñëppay tëdd. Ma ne ko nga ni mu ne ma machine ba activé nañ ko de. Maa la ko wax de, dañuy dem ba jusqu'au bout. Kaay ma xamal la Ngom Ñang, Baba Amdi ak Abdou Aziz Mbaye ak yeneen fukki doomu aadama ñëpp la ñu jàpp. Waaye xaalis boo xamante ni laa la wax askan wee ko dajale jox la ngir nga delloowaat ko ci askan wi, nga ni ko dëndiix duñu ci wax. Ma nga naan ma dee média sax de, xanaa xamu woon ni joxe woon na 11 millions, waaye kilifa yi diine yi joxe woon, ñiy taaba taaba sax yëkkati woon seen xaalis joxe, nga bëgg ni dëndix duñu ko nangu. Lii quotidien yi la kaay naan man kaay ma xamal la ci wàllum culture gi lee dik bëgg na ci bu baax a baax a baax, mayewul dara. Baba Amdi, Abdou Aziz Mbaye, Sadia Gueye mii di ab styliste, Mamadou Ngom Ñang, ñoom ñëpp a nga ca garde à vue. Simon Kouka, membre du mouvement Y'en a marre, moom ci jëmi boppam placé nañ ko sous contrôle judiciaire. Tey coronavirus gi ndekete yoo képp ku lekkoon xaalis ba da nga ko lijjanti ba mu set wecc, fu ab dërëm dugg dina leer. L'évidence yëgle kaay ne la malédiction Saba, maa la ko wax de, Covid 19 bi lee fonctionnaire laa la wax yi nga xamante ni ñoo ne woon dëndi xaalis bi ña nga leen di jàpp. Teral quotidien yëgle kaay ne 20 laay jaar. Ma ne ku dëgg la loo wax ci Mansour Faye, mu ni ma jot na ab notification am. Ana lan moo tax ñu koy teree dem tukki? Moom ci jëm boppam laa notification ba jot na ko. Waa des médias yëgle kaay gi naan man jotaan nañ ci seen doom ji lee seen TV waa la ko wax ak rajo ba ci jëmi boppam jotaan nañ ci seen waa ji di woo ci turu Simon Pascal, di woo ci turu Simon Faye. Waa moom ci jëmi boppam journaliste bi nga xamante ni moom la ñu arrêté woon ci wàllum division de fausses nouvelles, jox nañ ko sous contrôle judiciaire, ñibbi na kër. Wàllum division de fausses nouvelles nag fi mu ci réew mi askanu sunu gaal gii amul lu nu fiy toloore. Yooyu la kàddu ko yëkkate Ousmane Sonko lay wuyoo. Lefe yëgle kaay ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ne politique de zéro tolérance amatul baale de. Yor yor yëgle kaay naan maan wax ko ca kaw lu jëm ci wàllum division de fausses nouvelles, waxal nit ki lu amul, joxe xibaar yu wérul, diffamation, nekk ci télé yeeg rajo yi di wax lu la neex, di saaga ak a xaste ak a ngañ ngañ ak ngumee nit ñi. Yooyu moom Ousmane Sonko ne jeex na ci réew. PM ci jëmi boppam laa la wax yëkkati na ton ba ne tolérance zéro. Lan président Ousmane Sonko PM ne taabalewul. Réew mi quotidien yëgle kaay ne yenn yi am Ci média bi PM ne du ko baale. Ay kon nag kuy wër un PM super fort ci réewum askanu sunu gaal, romb fa Ousmane Sonko doo ko gis. Point actu yëgle kaay naan maan opposition bi jóg nañu, wax nañ ci mbir mi lee. Kaay ma xamal la, Barthélémy Dias wax na ci, Thierno Alassane Sall wax na ci, Thierno Bocoum wax na ci, Mamadou Lamine Massaly itam wax na. Fàttewuma ko de, maa ngi koy gis kay. Yëgle kaay gi naan maan xoolal Tribune lu xew mu naa ma chroniqueur kii di wëy ci turu Abdou Nguer ci jëmi boppam laa la wax. Am mbiram loo ci xam, ma nga ca détention, tee nanu ko moom Abdou Nguer. Waa Maître El Hadji Diouf yëkkati ay kàddoom naan Abdou Nguer deful dara te dina libre. Xam nga lu ñu koy toppee moom Abdou Nguer mi lee? Division de fausses nouvelles, kàddu yu wéru, xibaar yu wéru. Comme Simon Faye bi, ñoom daal jàpp nañ ñi ci jëm boppam ña koy layal page ba xamu ko, publication ba defu ko. Ay waay, critique yëgle kaay ne ak lu mën a xew daal, li ma la mën a xamal ci mbirum Abdou Nguer mi moo di moom yóbbu nañ ko garde à vue. En relève yëgle kaay jox kàddu ga Mamadou Lamine Massaly, mu ngi naan intimidation yii du jàll. PM lay waxal. Laas yëgle kaay ne man de li may wax mooy renégociation contrat public yi lée. Kaay ma xamal lu ëpp 60 milliards de francs CFA économisé. Eh way, lii neex na. Covid 19 ma ngay rafle, bàyyiwul kenn, justice ma ngay def liggéeyam. Sonko ne zéro tolérance ci média yi. Wally Ballago Seck yëgle kaay gi ne L'Observateur loo wax mu naan ma 40 ans yoo xamante ne moom la am, 20 ans yëpp da ko passé ci kaw chaîne, di jàmbaar, di légende, di ndaanaan kuli fàllul, ndaanaan le golden boy. Amal naw anniversaire am ba nuppi. Boo nuppee waxal ci tey la 15, suba la 16, ginnaaw suba 17 avril ca Madinatu Salaam Mbuur. Cofeel soxna Aïda Saliou Thioune fa séene fa sant le Serigne Béthio cant gi lee nga xamante ne mi ngi door ca 1946 ca daja ba diggante Serigne Saliou Sëñ Béthio. Képp ku jébbalu ci Serigne Béthio di ak njabootam, yëgle kaay gi ne fa séene biral cant gi. Ay la fa nekk ci ay naga ki gileem, xar, pomiteer ak soblek yu ni mel. Wàccaay ga kay maam fi mu ne kay lépp man na. Maa la ko wax, mu jël lépp lu jëm ci wàllum condiment séddale ko askanu Mbuur ak li ko wër, am ñu jógee ba yeneen gox yi fasanti ko ci réew askanu sunu gaal jël si magub gosaas ba. Yëgle kaay gi naan man ñaari nag la leen jox ak la koy togg. Jeudi 17 avril, aljuma bu xëyee fa séene naa toggaat yóbbu ci daara yeeg hôpitaux yi, dëppoo ak le 18 bi drapeau daal laalul suuf. Yëgle kaay bi di Scoop naan ma quotidien, ma ne ko loo wax, mu ne ma kaay ma xamal la lii la ñuy wax nag, lu Yàlla tudd jàmmunu ci dara. Président Demba Diédhiou mii, xanaa xamoon ni ca hôpital Abass Ndao ba ca la juddoo. Moom mi juddoo ca hôpital ba, dem na ba nekk directeur hôpital ba. Ay waay, lii nag lañ naan lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara rek. Sëy laatir bu baaxee ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yi ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi ci topp geeg déglu gi, bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi également. Eh sama soppe, sama xarit, ok yéen ñii, ah ma lu dul yéen di, ah ok. Booster naturel am na, 78 ngay def 453 48 86. Ay man booster mii gii garab man daal musuma koo gis man, goo xamante ni ñi ko utilisé woon ñëpp wëlbatikuwaat naan Damel booster bi, booster bi, booster bi. Ay booster mii, ah baax na, am na ku ci bëgg rek wooteel. Waaw kay, waaw kay, am na, waaw am na, maa la ko wax. Aha, am na ku ci bëgg rek daal di gaaw woote ci 78 453 48 86. Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, sama xarit, maa ngi laa nuyu, di bëggee ñoom jaxate, di bëggee bu baax a baax a baax a baax Cheikh sama xarit soppe bi, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax, di la kontaane, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel. Sëñ bi ñaam ñang, maa ngi laa nuyu, di bëggee képp ku ñuy bàyyi xel, bàyyiwuma kenn. Waaw, soppe soppe da nga koy bëggee, da nga koy safoo, da nga koy tiitaroo, da nga koy noosoo. Yéen samay soppe ngeen, kon nag faaw ma leen di tiitaroo, yéen itam di leen noosoo ko bëggee. Ni ngeen may bëggee noonu laa leen di bëggee. Soppey Fall Damel groupe ba WhatsApp ba ma ngay neex de. Ñii man daal man jaaxal nan ma, aw ma seen fay, kontaan naa ci yéen. Yéen doxal leen rek, maa ngi seen ginnaaw. Ay ca mi ngi noonu, ñu dem seeti directement xalaasement waaru bi. Xanaa jommeeti ngeen, nan dem, nan dem gaaw, nan dem. Ay ca, ay ca, doxal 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 doxal. Ah, xalaas jommee waaram. Ah kii de yow doomu nijaayam a ko dóor ba mu faatu, dañoo jote. Déglul rek, mag ji mu bokkal ndeeg bàyyey wax, déglul. Man kay bu ni ma foo ko déggee Faal, déglul. Te Tuubaa la bi mi, déglul rek, déglul, man duma ci sori, déglul.
Waaw, tiis bi nag mooy sunu rakk, sama rakk moo bokkal ndey ak baay, ñu ko gën koo xam si Ndey Fall, mu tudd Ndey Topp. Ndey Topp, ñu gën koo xam si Ndey Fall, moo ñàkk, ñooñu moo ñàkk bakkanam. Dafa jote nag ak sama benn doomu nijaay, moo ko dóor ba mu faatu. Jote gi nag li ko waral mooy cas bi ni mu demee, moom lañ bëgg a expliquer nii, ñëpp xam ko, dégg ko, ndax dafa am lu dugg ci biir bëgg koo miimal, te lépp moo ko def, mu leer naññ, ñu am preuve mu leer naññ. Waaw, sama rakk boobu da doon sëy fii Baxdaad ci wetu Gédé. Bi mu tàggoo ak boroom këram, fekk amoon na ñetti doom, mu nekk ñaari doom yu jigéen lañ, kenn ku góor. Ku jigéen ki jotoon naa sëy fële Dakar Bambilor, mu des fi ñaar ñu Muy ku jigéen ki gën a ndaw ak ku góor. Bi mu tàggoog borom këram, Yàlla dogal mu tàggoog borom këram, mu bëgg a dem Mbuur toog foofu ci sama benn mag bu nekk foofu di liggéey. Benn doomam bu góor bi fi des moo ngi liggéey, mais ku ndaw ki mënu ko yóbbaale, mu jël ko dem dénk ko benn doomu magam. Doomu magam boobu nag jëkkëram mooy Ibnu Sàll, moom moo ko dóor ba mu ñàkk bakkanam. Ni affaire bi demee nag ba mu dóor ko ba mu ñàkk bakkanam mooy ñoom ñaar dañoo njëkkoon a am problème ci sama benn ngénte nijaay bu amoon Daaru Musi. Dañ faa daje, mu ne ko yow dangaa bàyyi sa sëy dem toog Mbuur di taxawaalu. Wax bi naqari ko lool. Moom tamit mu wax ko lu ko naqari, wax ko lu ko naqari ci boppam, ne ko yow doomu njaaloo nga. Waaw. Léegi nag bi nga xamante ne bii dem nañ ñëw nañ ba problème boobu am, ñu xuloo ba dem, ndekete moom mu ngi ko jàppal règlement de compte, te moom moo ko tooñ, moo ko wax ne ko dangay taxawaalu ndax dangaa bàyyi sa sëy Tuubaa dem Mbuur di taxawaalu. Moom tamit mu wax ko la mu xam ci moom, mu wax ko ko, te li mu ko wax dëgg la. Waaw. Léegi nag bi mu ko téye loolu jàppal ko ko mer boobu, moom tamit mu ngi dénkaane doomam ca këram. Muy màggalu Kazu Rajab bi jàll, mu jóge foofu ñëw fii sama kër dal fi màggal, jóge Mbuur ñëw fii dal fi màggal. Bi ñu añee ba pare mu jóge fii ne maa ngi dem siyaare gi sëñ Abdou Karim Ndindi. Bi mu demee Ndindi, jóge Ndindi jaar siwul fii ci kër gi, dafa dem Daaru Xuddoos sama kër maam. Sama maam gaañu na, kër ga kenn nekkatu fa, waaye am na kër gu mu dendal, sunu benn mbokk muy foofu, kër googu la dem toog fa, nuyoo foofu ba pare daal di toog foofu. Xaw ma jóge foofu, xam naa xelam nekk si mu jël doomam bi mu dénkaane woon ci kër googu yóbbaale ko, wala mu xaw ma nan la bëggoon a def, mais daal xelam dafa nekkoon ci jëli ko. Mën naa am li mu xuloog waa ji la xelam la xalaat, wala mu bëggoon ko yóbbaale, mais moom daal xelam dafa nekkoon ci dem jëli doomam. Bi mu jógee foofu dem di jëli doomam, fekk fa waa ji, xaw ma lu ñu wax bañ jote ba waa ji dóor ko, dóor ko dóor yu metti. Keroog bi mu ko dóoree dóor yu metti, sama benn doomu nijaay la fekk fii ci jumaa ji, moo ko jëlal taxi ne ko demal kër ga nga toog fa Daaru Xuddoos. Mu ñëw keroog bi mu ñëwee, maire bi mu ñëw ci kër gi fekk ko ci kër gi Daaru Xuddoos. Maire bi damaa woo téléphone ci saase ne ma baye boo nga jóg de, ndax Ndey Faal dóor nañ ko te dóor yi metti na. Moo ngi nii bi muy dugg ci wanag bi di sangu sax man maa ko doon jàpp di dem. Ma ne ko ah, loolu de bu amee man dinaa ci def ndànk, ndax ki ko dóor de dóoroon na jabaram fan yee ba mu am sama kër 4 weer tegul tànkam sama kër. Comme moom day dóore day def ni noonu nag, bu bala maa dugg ci ay mbiram dinaa xam nu ma ci duggee, parce que su ma ci duggee maanaam du doon luy neex lijjanti. Ndekete sama rakk bi bu mu toogee foofu ba suba maire bi defal ko ba mu toog, daa mer jóge foofu dem Mbàkke bind plainte yóbbul ko ko, ndax ñoom ñu ngi dëkkee Njaayeen fële ci ginnaaw Mbàkke, daara sëñ Fallou Bousso moom mooy sëriñam. Bi ko sama rakk bi yóbbulee plainte bi, jaar Mbàkke bind plainte yóbbul ko ko, ñu ne ko dafa màggali Poroxaan. Sama rakk bi ñibbisiwaat ak plainte bi boobu jaar siwul sama kër, ndax man bu jaaroon sama kër man duma ko bàyyi mu yóbbu plainte moom donc, ndax mën naa man li ma xam moom xamu ko. Mais dafa jóge foofu demaat ci kër maire bi mu nekkoon Daaru Xuddoos, ba dégg ñu ne jóge na Poroxaan, mu dem di ko yóbbulaat plainte bi. Bi mu ko demee di ko yóbbulaat plainte bi nag, ci la ko waa ji dóoree ba mu ñàkk ba kanam. Te am nañ ci lu leer nañ, ndax am na sama doomu mag bu nekkoon ci daara ji foofu, ndax foofu sëriñam boobu ñuy wax Sëñ Fàllu Buso dafa yor daara foofu. Bi problème bi amee, sama mag bi nekk Mbuur nga xam ne moom la Ndey Toop nekkoon di ci moom daan liggéey, am na doomam bu nekkoon foofu ci daara ji. Bi problème bi amee la jël doomam yóbbu ko. Bi mu demee moom moo laaj doomam, doomam ne ko, mu ne ko fan la Ndey Toop daanu woon? Mu ne ko ci buntu daara gi la daanu. Mu ne ko ban heure la fa daanu woon? Mu ne ko timis. Mu ne ko bi mu fa daanoo timis noo leen ko def? Mu ne ko ñoom Maam Jaara Sàll ñoo ñëw jël ko yóbbu ko ci néeg Ibnu Sàll tëj ko fa, tëj ko fa. Mu ne ko léegi après loo ci xam? Mu ne ko boobu laa gëj a xam ci moom dara. Ndekete bi mu daanoo foofu dañ koo jël yóbbu ko ci néeg tëj ko foofu ba 3 heures du matin. Boobu ki ñuy def noonu moom xam nga ne faatu na moom, ndax bu doon ko feebar la nañ ko yóbbu hôpital, wala ñu gis dara dal ko, wala kii, wala ñu ne kii dafa toll am fu mu toll ñu woo sapeur wala dara. Mais comme moo ko dóor ba mu daanu, Xool nañ xool, yënguwut fenn, ñu jël ko dugal ko si nekk. Man loolu jàpp naa ne bañ ko fay dugal faatu na. Ñu bàyyi ko fa ba 3 heures du matin, mu teg ko si oto. Te nee na bi mu koy teg si oto, sëriñam moo ko wax ne ko jël ko nga teg ko si oto, delloo ko fa mu jóge woon. Nee na moom loolu wax na ne sëriñam moo ko wax, te waxu ko kenn, man la ko wax téléphone. Ndax bi nga ko tegee si oto 3 heures du matin yóbbu ko, da ko yóbbu Daaru Xuddoos, sama kër maam bi ma doon, sama kër maam kenn nekkatu fa ndax sama maam gaañu na. Maire bi nga xamante ne bi fa la sama rakk bi jóge yóbbul ko pelente bi, kër googu ak kër maire bi ñoo taxaloo. Dégg naa bi mu demee maire bi la fëgg, maire bi na xaw ma daa gis lu dalut xelam, xaw ma ne ko sama caabi daa réer, mënumaa tijji. Mu puus sama buntu kër maam googu nga xam ne kenn nekku fa, daa am mbaar bu fa nekk, daa di ko fay teg, taal, ñu taal seen oto dem. Ba tey tamit chauffeur boobu xamuñu kan la, ndax chauffeur boobu ku ñu war a lijjanti la ba xam kan la, ndax heure boobu amut borom taxi bu am fitu ñëw di jël si néew di ko jële ginnaaw Mbàkke Njaayeen di ko indi ba Daaru Xuddoos sànni ko ci mbaar dem. Loolu tamit lu mat a lijjanti la. Waaw, léegi bi mu ko dugalee ba pare ci la ma wooye téléphone ne ma Ndey Toop mu ngi nii, sama kër la ñëwoon, fa la daanu ay jël wax ay waxam, ne ma léegi indi naa ko Daaru Xuddoos, mu ngi nii. Ma ne ko man 3 heures du matin damaa yor sama kër, yor sama njaboot, ay xale laa yor ak ay jigéen, mënumaa génn di jóge teenu maam Seex ba Daaru Xuddoos, xalaatuma loolu, bu subaat lu mën a am dinaa ko xam. Daa di coupé sama téléphone. Bi ma xëyee damaa toog tuuti, ñu woo ma téléphone ne ma ñëwal ci kër gi, waa Daaru Xuddoos woo ma. Ma ne leen maa ngi ñëw, xaw ma nu affaire bi demee, ma xaw a yéex a egg. Bi may dem ñu woowaat ma si yoon bi ne ma sapeur ñëw na.
Dafa xaw a gudd cas bi, deuxième partie bi suba dinañ ko indi incha Allah. Donc ngeen dégg ko noonu. Donc ñu bàyyi leen tey yéen itam ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu, ngeen def seen analyse, wax itam seen commentaire, mbir mi ni ngeen ko déggee ak ni ngeen ko xamee. En tout cas daal cas bu doy waar la, siiwul lool lool nag, taxu ko woon siiw lool lool, mais daal mi ngi noonu. Donc nanu ko waxtaanee, peut-être dinañ ci am li nga xamante ni moo di solution. Donc métti na nag, métti na trop, waaw ndeysaan. Kon gaa ñi ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm ak salaam, yàlla na ko Yàlla def ci réew mi. Jërë ngeen jëf.